Doyuma te gisuma oto buy dem, gisuma guleem guy dem, gisuma kenn ku fi boote. Ñu ni ko waasi loo yaakaar ni moo la yóbbu? Mu ni li gën a gaaw ci yóbbu la ci kanamu Yàlla te doo am lu la naqari mooy ma jël géléem gu ñuy wax bëgg Seyduna Muhammad. Wa xarqin wa xarqin wa xarqin.
Ndeysaan. Sallallahu. Xarqin bi shimlaali lawa qad qata'tu bi aadama yahya amma taawu yatuulo.
Déggal, déggal Seydu Xaaju Malik, xoolal Xaaju Malik.
Radiyallahu taala anhu, waaw.
Gis nga Maodo, gis nga ni muy sàmmee wax ji ci wax ci waa àdduna, ni la koy sàmmee buy wax ci kanamu suñu borom.
Kenn du moom.
Waaw.
Ndax gileem gi nga xam ne moom la war a war muy wuy ji yonent bi mahshar googu, nee na gileem googu du gileem gi ngeen xam, waaye gileem gu ñu wax bëgg yonent bi. Ñu ni ko waasi gileem gi kat dañ koy bëgg a fàtte, mu ne bul fàtte, demal ci laamiya bi wa xarqin.
Sallallahu alayhi.
Seydi El Hadj Malick nee na wa xarqin bi shimlaali lawa qad qata'tu bi aadama yahya amma daawu fuxuulo.
Wa rubba taati abadan musaddaran ka qawlihim wa raakibin bijaawi wa xarqin.
Waaw waaw waaw, mu ngi baax de Babacar.
Wa xarqin bi shimlaali lawa ma Maodo nee na qad qata'tu bi aadama yahya amma daawu fuxuulo.
Wa rubba xarqin, waaw jooju waawu rubba la, bokkul ak waawu asmaul xamsa, bokkul ak waawu jamu mudakkari salim, bokkul ak waawu ala xasabi ma qablaha. Walastu adri walastu ixaalu adri a qawmun alu xisnin am nisaaw.
Seydi El Hadji Malick addayta farda madihin summa nafilatin wa anta taqtabisu al-anwaara wal asara. Maam Seydi El Hadji Malick Sy hada kitabun nafisun qad jama'ta lana fi al-hadith wal ayati was-siyara wa xarqin bi shimlali lawa qad qata'tu bi adama yahya amma daaw fuxulo.
Nee na bëri na àll, àll boo di manding woo xam ni gaynde sax ragal nañ faa jaar. Maodo mu ni maa ko xuus
Maodo.
bi chimlaalil hawa, ci naaga goo xamante ni bii mooy naagalu bànneex. Xam nga al hawa al xubbu boo xamante ni yahwi bi saaxibihi, waaye hawa wa ma hawa, cofeel goo xamante ni bii li gaa naan yaa may daaneel, loolu mooy al hawa.
Waaw. Eh waay sama.
Waaye hawa moom la Maodo jël, nee na ma tëgg ci gileem goo xamante ni bii fi gaynde ñemewul a jaar, sama gileem gi da koy xuus jàll.
Allahu akbar.
Seydi El Hadji Malick nee na xanaa yëguloo ni li baxri l hawa qaarun faman raama naylo yakillu wala yu'da ilayhi wusulo.
Ewa.
Benn step by step.
Seydi El Hadji Malick nee na li baxri l hawa
Dafa ñëw ba ci tefes gi nga xam ni mooy bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaa yi doon jéem a dem, mënuñoo dem. Ni ko Maodo mënoo dem, Maodo mu ni maay kii dem.
li baxri l hawa qaarun
Ñu ni ko si lu tax? Ñu mu ni leen lu tax? Ñu ni ko si dafa xóot te ndox mi dafa karaas maare te lii nga yor mënu cee jàll. Mu ni maa koy jéggi.
faman raama naylo
Képp ku ko mus a jéggi jàlloo.
yakillu
Kalla yakillu laaka kaala yakilu xalaatul baaba xataa kalla mat nii fala ma kalla mat nii yakillu.
li baxri la waa qaarun faman raama naylawo yakillu
Nee na yakillu dana yokkat, dana yokkat la mu jéem-jéem du sotti.
wala yu'da ilayhi wusulo.
Te du muusa bokk mukk ci ñi nga xam ni dina romb ñu naan kii kat bi kenn mënul moo jéggi. Maodo moo jéem bi ñëpp tëlee, Maodo moo jéggi, moo jàll jàllaa lañu ubbi suñ xol def ci Seydina Muhammad.
Seydi El Hadji Malick nee na fa naarul hawa
Nee na cofeel gi nga xam ni moom laay gis sax dafa wëlbatiku géej gi, romb naa ko waaye taxul ma tàkkal ko cofeel gi. Ñu ni ko si waaye ña ngay taal cofeel ga
tuzka min al bu'di wal kula
ngir sori, ngir sori gi may sori. Waaye wa ana zaaka alwaawu lil xaal, te jamono jooju alkula
tuqaddu wala tudwa
moo doo dégg arab wal alifu wallaamu naibaani ani damiri, mu ne wal kula te waxul wa kulaaya, wal kula.
Wallahi Cheikh Seydil Hadj Malick.
wal kula
Te jamono jooju alkula sama baljet ya ña ngi koy dokk te docteur yi mënuñu koo faj.
tuqaddu wala tudwa جواياتي
Njàqare gi ma jàq, ki ma tax a jàq, ku mu tax a jàq te jàq ga muy dëgg, kenn mënu laa faj dul nga jàkkaarloog moom. Yaa nante mooy Seydina Muhammad.
Seydi El Hadji Malick nee na xaliilu shawa.
Nee na ak dëgër ji bind moom ay leggam.
Insun.
Ee gilee mu mbéy la.
Nujibu.
Aji tedd la udaafirun daqiiqu talilin.
Raqiqu talilin wa talilu tawil.
Xoolal kii, déglu déglu moo doo ci génn.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Xoolal lahu aytala jaabin.
Jaabin.
Lahu ay tala jaabin.
Teel boobu jaabin, teel jaabin.
Lahu ay tala jaabin.
Lahu aytala Jaabin wasaaqa naa matin.
Jaabin.
Wa hayzumu binyatin.
Xam nga kay su lu mu wax? Lahu aytala dabyin.
E way.
Wasaaqa naa matin wa irxaau sirxaanin wa taqribu tadfuli daririn ka xusrufil walidi amarahu tataabuhu kaffayhi bi xabtin muwassali Maodo.
Seydi El Hadji Malick nee na. Seydi El Hadji Malick nee na law ay tala jaabin.
Da ciy baax yenn saa yi nga fegg ki togg ba yàq nga doxantu fa mu doon duggee, nga xam li ko dugg gi jaral ba mu yàkkal la Seydina Xaaji Maalik.
Sumrul ajayaati Yatruku alxasa ziyaman lam yaqihin ru'us al aqmi tan'ilu law ay tala jaabin.
Waaw. Ñaari léegi mbaam njaay àll la yor.
Hayzumu binyatin.
Nee na dënn ba comme tabax la yore.
Yuri laka birtilan.
Da nga la woon bopp boo xamante ni comme ngor ko la mel.
Taawu yatuulo.
Nee na bu départ kenn du ko dab, kenn du ko séente, kooku mooy gileem gi ma war a seeti Seydina Muhammad.
In ixfaafu.
Nee na boo amee sens ba nga xamante ni bii mbal maanaam ndëggu yi nga xamante al ixfaafal ibili moom mooy doj gi. Moo dama ne gileem gi ma jël war ko jëm Seydina Muhammad, ndax ku jëm ci koo xamante ni bii lu baax ci moom la baaxee, da ngay baax doog a jóg wala nga wut lu baax jëm ci mooy Seydina Muhammad.
In ixfaafu laqat suxuran tafallaha.
Xam nga yenn saa yi nga gis moto ñu accéléré ko muy génn safara ci ginnaaw.
Waaw.
Moo doon mu ni sama gileem gi du ma ko accéléré, xam na fa ma jëm te ki ma jëm jaral na ko, moo tax bu tegee tànkam day génn safara.
Moo tax sumrul ajaayaati yatrukna alxasa ziyaman.
Maa la ko wax.
Lam yaqihinna ru'uus al aqmi tan'ilu xarfun axwa abwa min muhajjinatin wa amwa xalwa xawtaaw shimliilo.
Yaa saa'ili an wasfi naati kaabun faxlun bi bintihi darab wa bil ba'ilayni atat summa najalat naatu kaabin waaxidun abun wa amun fi nasab taxumaa jóg.
Xarfun axwa abwa min muhajjinatin Wa amwa xalwa xawtaaw
Maa la ko wax. Simlilu, simlilu, simlilu.
Moom sumrul ajaayati yatrukna alxasa ziyaman lam yaqihin ru'uus al aqmi tan'ilu.
Billahi. Billahi.
Seydi El Hadji Malick nee na in ixfaafu laqat suxuran tafallaha wa yaxruju minha xaadixun wa faliilo.
Nee na bu ne ko tàcc bu ko dóoree ci doj wi, nee na gileem gi ma war bu tee tàcc ci doj wi, doj wi day xar. Xam nga maanaam yenn saa yi nga gis borom ndëggu mu dal ci xeer, moom borom ndëggu gi wee toj. Mu ni moo de mu ni gileem gi ma bàkke njol Màkka su tegee tànkam ci xeer, xeer wee toj génn safara.
Wa yarmi uyubal biidi.
Ayna jasilatin.
Aynay jasilatin turaqibu mustadan xafaawu tutulo.
Xoolal mu ni gileem gi bu dayoo ba yàgg sànni bët bi, dafay mel ni nagu njaay àll moo dégg rëbb wuy réactionné ca kaw di daa di xëcc fett ga ni mu koy sànnee bët. Nee na sama gileem gi bu nee tey xool gis na lu gën a gaaw loolu daf cee, parce que loolu dafa bokk li nga xam ni kiraamil xayli wal abaali, dafa bokk ni ñuy tàggee gileem, waaye gileem nga gën a tedd ci arab ya. Seydou Hadj maa ngi nee na ku ko war jëm ci keneen ku dul Seydina Muhammad, fa ma jëm kamay seetee gën ka ngay jëm.
Taraahu amaama naajiyaati mubaariyan.
Taraahu mubaariyan amaama naajiyaati.
Taraahu amaama naajiyaati mubaariyan.
Taraahu bi ra'yi al ayni mubaariyan amaama naajiyaati. Taraahu amaama naajiyaati mubaariyan.
Seydi El Hadji Malick taraahu amaama naajiyaati mubaariyan.
Nee na gileem gi bu départ di nga ko gis muy xam nga almunaajaat, gileem buy def nii lay baat yi def. Mun dafay mel ni kal munaajaat dañuy déeyoo, waaye ki ñuy déeyool bokkul ak ki may déeyoo, ndax ki may déggee inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Moo doon mu ne fii laa nekk di dégg xadratu La fay raisonné.
Seydi El Hadji Malick, Seydi El Hadji Malick nee na taraaw amaama najiyaati mubariyan aasira sayfin lil jibaali tamiilo.
Nee na gileem gi daa rawanteeg gileem yi ba yàgg muy rawanteeg ngelaw li. Demal.
Amunun.
Nee na aji dëgër la.
Hijaanun.
Daa am sécurité.
Ma araawu saamatu.
Nee na avion am na durée boo xam ne kérosène bi bu ko naawee jeex, oto am na durée boo xamante ni bii bu ko naawee distance bi mu jeex gasoil bi. Waaye Moustapha neen moo Alaaji Malick nee na ki ma dàq muy sama gileem gi maa araawu sa amatun, du yokkat, du sokkat, du paan, du taxaw moom gileem googu.
Bi mirtin bihi ya'idu tuyuri fuyulo.
Nee na àll boo xam ni ñaay wu fa jaar, ñaay wu fa jaar picc ya reere la. Maodo mu ni maa fa jaar ak sama gileem gi wutal Seydina Muhammad.
Kon man Maodo Malick nee na mu ni xan.
Maodo egg naa mu ni xan.
Mu ni xan.
Maodo mu ni fii ma yegg ak sama gileem gi kital avion fa la jëm mu ni xan.
Mu ni xan.
Ku fa demul Yàlla na nga fa dem ci barke Njol Makka mu ni xan.
Anaxtu jimaal shawqi indaka abtaghi bi fadlika ma yaqula wal masawiya mu ni xan.
Ki nga dugal léegi xanaa mooy waaja nekk ca wetu góor ga mooy Seydi Hadji Mouhamadul Mansour.
Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour moo feelu baayam nee na anaxtu jimaal shawqi indaka abtaghi.
Xam nga tic tac.
Waaw.
Ak tikki taka.
Waaw.
Mooy xasida yi.
Ah, ñoo noonu la demee.
Xoolal mu ni xan anaxtu. Xaala kaw nii man Seydul Haaji Malick mu ni xan naaqati bi baabil aayi wal aayi wal huda.
Mahattu aminil wahyi wa rasulu.
Kase il est dangereux.
Très dangereux.
Xam nga da ngay dégg mahatti aminil wahyi.
Waaw.
Ñi ne mahattu aminil wahyi. Boo nee hunaaka foofule mahattu aminil wahyi nga asaf mubtada ji muy xabar. Ah.
Waaw.
Li bi Abil aayi wal huda mahatti muy mudaaf mahatti aminil wahyi di Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Mu ni xandi baabil aayi wal aayi wal huda.
Nee na fi ma wàcc ak sama gileem nga man Seydul Aaju Malik mooy fi nga xamante ni Jibril fa la daan jógee ñëw na cëppal ci kanamu Seydina Muhammad.
Mahattu aminil wahyi wa huwa rasul.
Nee na Jibril moo daan bëtt asamaanu juróom ñaar ñëw ne Moustapha Yàlla nee na yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuha rasulu. Musa Seydul Aaju Malik nee na man njool faama bi ma waree gileem gi maa ngi cëppeelu ci kanamu Seydina Muhammad mi njool Makka.
Fa kayfa yatibu al-umru in dumtu huna.
Maodo nee na maa ngi lay laaj yow miy toog muy neex ci yow te fi nga nekk njool Màkka nekk ko fi nan lay neexee te amoo sama waaj.
Wa hanna alladi lawlaahu daa sabiilo.
Wa bi huna aw ha huna ashir ila daanil makan wa bi hunalika intiqan fil bu'di wa hanna.
Mam Maodo Malick nee na wa hanna alladi lawlaahu daa sabiilo.
Wasilatan an xayruha lan yu'lama wa an yuxarrara wa an yufaqama allazi.
Wa hanna alladi lawlaahu daa sabiilo.
Mawsulul asma alladi unsa allati wal yaa ida ma shuddida la tusbiti wal yaa adumma waksiran musaddidan wa azimu kallati awiz lazdada.
Seydi El Hadji Malick buddila min malikin malikun bi jam'i al-funun alladi qad ulim imamun bi yuqtada lil huda wa ruknu al-anam alladi qad ulim. Mam Seydi El Hadji Malick nee
Dëggal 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 dëggal. Nee nañ jàkkay defaru. Seydi Hadji Malick imaam ja.
Jàkkay defaru.
Maodo imaam ja.
Maodo koy jiite.
Imaamun.
Imaamun bi yuqtada lil huda.
Xoolal góor gi bu nekkoon li muy wax leerul ci boppam danaan yuqtada bihi. Waaye daa osé engagé.
Imaamun bihi.
Imaamun humaamun himaamun bihi yuqtada. Xoolal keneen koo dégg ci ginnaaw Maodo maanaam maamoom la wala naayib wala nga yaakaar ni imaam la fekk mooy bilaalu jàkka ji.
Nga ni.
Ah, jàkkay jub Maodo imaam ja.
Jàkkay jub.
Waaw.
Ak defare. Yóbbu ci Yàlla. Doo yàqu doo yàqule. Maodoy imaam ja laa wax.
Cheikh Seydil Hadji Malick.
Rabbi Yàlla taala.
Imaamu bi yuqtada lil huda.
Xam nga lu tax?
Anam alladi mën hëdëm.
Xoolal wa ruknul anaam yi mooy wéeruwaay bi nga xam ne lu wéeruwaay ya bëri way wéeru ñe bëri bëri lu sëriñ sa ànd ak taalibe yi ñu doon jàngal ba yàgg ñu xam ni mënuñoo jàng ñu ñëw jàngaat ci Maodo wala ñu taalibe yi wéeru ci ñoom ñuy bëgg a daanu ñu àndandoo wéeru ci Maodo du tax Maodo daanu.
Yàllaahu an زيادة.